As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, tey jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général des Mourides, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi te balim yéene ci liggéeyal maamam ju tedd ja Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul lépp mu yeggale ko ci jàmm te ñu ànd ko ak moom. Jataay bi nag li ko waral mooy rek fàttaliku ak indi kenn ci góor yàlla yi wala ñenn ci góor yàlla yi, muy Sëriñ Mbusoobe Buso, ak kan mooy waajuram wu góor ak ñan la bokkal waajur wu góor, ak ñoom ñooñi mu bokkal waajur wu góor yi ñan ñooy seeni doom ci aw góor ak aw jigéen. Bala nuy sori itam ñoo ngi ciy nuyu mboolem bokki Mbusoobe bi yépp ak mboolem ku sëtu ci Sëriñ Muhammadu Buso ak fu mu fi mën a sëtu ak nu mën a sant ak fu mu fi mën a dëkk ci biir réew mi ak biti réew. Ñoo ngi koy nuyu di dawlu it ngànt ci ne la Sëriñ Habibu Rasul si waxoon ne képp kuy nettali lum fekkiwul na la wóor ne dan ko ko nettali, te kuy nettali ñaare du matale. Waaye li nga xam ne nag moom lan ci indi ci li ñu xam akas néew, ñu ngi ko toxalee ci mbindum Sëriñ Habibu Rasul si ibnu Sayx Malik Basin si, moom it mu toxale ko ci Sëriñ Muhammadu Buso Taayif, noonu la ko bindee ca paas ba. Ba tey itam biñ ñëwee ba ci tartiibu doomi Mama Buso Xawa Mbaay yi, moom it tartiib boobu ñi ngi ko toxalee ci Sëriñ Abo Buso Talxa. Kon lii mooy li waral jataay bi. In uridu illa lislaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Sëriñ Mbusoobe Buso amoon na waaye juróom bu góor mi ngi tuddoon Sëriñ Muhammadu Buso. Moom nag waaye juróom bu góor mi ngi tuddoon Sëriñ Muhammad, ñu di ko wax Matabara ibnu Hamad Nasilu Jolof. Hamad moom yi lañ wax ne moo gàddaaye woon Fuuta ca Gollare ñëw Jolof. Wax nañu ne jëmmi cosaanam mooy Gollare gële ca Fuuta. Sëriñ Muhammadu Buso xame nan ko ak ñeenti doom yu góor ak ñeenti doom yu jigéen. Bokk na ca ñu jiital doomam yu góor yi door cee teg doomam yu jigéen yi. May dawlu ngànt itam ci xam leen ne waxuma ne nii lanu toftaloo ci ak mageel, dama leen di indi rek ni nga xam ne ñu lañu ko bindee. Bokk na ca ñeenti doomam yu góor yooyee muy Sëriñ Mbusoobe Buso ak Maam Saa Buso ak Maam Ahmadu Jabu Buso ak Maam Matabara Buso. Kon ñii ñooy ñi ñu xam ci jabootuk Maam Ma Buso, te ñuy ñeenti doomam yu góor yooyu toxale ko ci kilifa yooyu nga xam ne ci laa ko toxale woon. Am na it ñeenti doom yu jigéen, bokk na ca Maam Mati Buso. Maam Mati Buso mii nag dañoo wax ne moo mag ci doomam yu góor yi ak yu jigéen yi. Moo mag ci doomi Maam Ma Buso Awa Mbaay yi, waaye moo mag it ci doomi Maam Asta Waalo Mbàkke yi. Bokk na ca soxna su tedd su si di soxna Maam Jaara Buso. Bokk na ca it Maam Xujja Jom Buso. Bokk na ca it Maam Soxna Buso. Ñeenti doom yu góor yi ak ñeenti doom yu jigéen yi laa xam ci li ma toxale ci Sëñ Habib Rasoul ak yeneeni kilifa. Sëriñ Buso be Buso am na ñett ñu mbokkal ñaari wayjur, muy Maam Mati Buso moom yi nga xam ne mooy taawu Maam Asta Waalo, waaye nee nañu it mooy taawu Sëriñ Muhammadu Buso. Maam Mati Buso mii nag ñu ngi ko denc fële ca Afe Kaffrine, foofa la nekk ak Maam Faati Balla Kubra, moom it foofa la nekk waajuru Sëriñ Mbàkke Buso ca Afe Kaffrine. Maam Mati Buso moom yi ak Maam Soxna Jaara Buso ak Maam Xujja Jom Buso ak Sëriñ Mbuso bi Buso ñoo bokk ñaari waajur radiyallahu anhum. Kon loolu lañu xam ci doomi Maam Ma Buso. Ñu ñëw ci xamle doomi Sëriñ Mbuso bi Buso yi, moom it ci toxal goog yi rek la amee. Nekkul tamit dañuy wax ne nii lañu magantee, dañuy indi rek ñi nga xam ne ñoom lañu xam ci seenu jaboot. Xam naa ne dana yegg ci 23 wala lu ko jege. Bokk na ca dañuy jëkk indi doom yu góor yi doora cee teg soxna yi. Kon ñu ñëw ci xamle ñan ñooy doomi Sëriñ Mbuso bi Buso ibnu Sëriñ Muhammadu Buso ibnu Matabara ibnu Hammad. Bokk na ci doomam yu góor ya Sëriñ Seex Buso, moom it kenn la ci doomi Maam Faati Balla Kubra, ak Sëriñ Mbàkke Buso, moom it kenn la ci doomi Maam Faati Balla Kubra, ak Sëriñ Masamba Faati Buso, moom it kenn la ci doomi Maam Faati Balla Kubra, ak Sëriñ Masamba Kanni Buso moom soxna Kanni Xaysa, ak Sëriñ Mbàkke Kanni Buso moom soxna Kanni Xaysa, ak Sëriñ Moodu Maxtaar Buso moom it moom soxna Kanni Xaysa, ak Sëriñ Xaafe Buso moom soxna Mati Ñang mi waajuru Cheikh Mahamadul Fadil, mi waajuru soxna Maam Awa Buso, mi waajuru Cheikh Mahamadul Fadil. Bokk na ca Sëriñ Omar Buso, Sëriñ Omar Buso moom it bokk na ca ay doomam yu góor ba tey Sëriñ Aliyun Jëmb Buso, Sëriñ Aliyun Jëmb Buso ak Sëriñ Omar Buso wax nañu ne ñoom ñaar ñoo bokk ñaari waayjur. Bokk na ca doomu yu góor ya Sëriñ Xuseynu Buso. Bokk na ca itam doom yu góor ya Sëriñ Ibrahima Buso.
Sëriñ Ibrahima Buso mi ak Sëriñ Xaafe Buso ak Maam Awa Buso ñoo bokk ñaari wayjur. Sëriñ Masamba Kanni ak Sëriñ Mbàkke Kanni ak Sëriñ Moodu Maxtaar Buso mi ak Soxna Aminta Kanni Buso waajuru Sëriñ Abdul Xaadir, ñoom it ñoo bokk ñaari waajur. Bokk na ca doomam yu góor yi tamit ku ñuy wax Sëriñ Abdu Sinna Buso, moom it ku ñuy wax Soxna Sinna Njaay mooy waajuram. Am na it ku Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Adagani di tudd ca An-Nubza, ñu di ko wax Sëriñ Maxtaar Buso. Kon ñooñi lañu xam ci doomi Sëriñ Mbusoobe yu góor yi. Ñu ñëw nag ci doom yi yu jigéen yi Sëriñ Mbusoobe Buso. Ñi ñuy bëgg a tudd doomi Sëriñ Mbusoobe Buso lañu, muy Soxna Xari Buso. Soxna Xari Buso mii lañ wax ne moom it taaw la rijaalan wa nisaa, mën a taaw la ci góor di taaw ci jigéen, moo ci magoon daal. Bokk na ca Soxna Maam Awa Buso mi waajuru Cheikh Mouhamadul Fadil ak Sëriñ Afi Buso ma leen di doon wax ci ginnaaw. Bokk na ca Soxna Aminta Kanni Buso waajuru Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke ak Soxna Maymunatul Kubra ak ñim ko bokkal. Bokk na ca Soxna Xatta Buso. Soxna Xatta Buso moom it mooy waajuru Sëriñ Faas Xatta mi waajuru Sëriñ Mor Si mi nodd ci jumaa ji. Moom it waajuram wu jigéen mi ngi tuddoon Soxna Sinna Njaay. Bokk na ca doomam yu jigéen ya moom Sëriñ Buso be ku ñuy wax Soxna Anta Bale Buso. Soxna Anta Bale Buso moom it Soxna Sinna Njaay mooy waajuram, moo jur Soxna Xatta. Soxna Xatta mu jur moo jur waaw Soxna Anta Bale mi ak Soxna Xatta Buso mi jur Soxna Faati Si mi jur Sëriñ Mbàkke yónni, ñoom it ak Sëriñ Abdu Sinna, ñoom ñett ñooñu ñoo bokk ñaari waayjur ak ñiñ ko bokkal. Bokk na ca doomi Sëriñ Buso bi yi ku ñuy wax Soxna Xawa Mbaay Buso. Bokk na ci doomi Sëriñ Buso bi ku ñuy wax Soxna Daado Buso. Soxna Daado Buso dañuy wax ne mooy waajuru Sëriñ Cerno Buso Accu. Bokk na ca doomam yu jigéen yi ku ñuy wax Soxna Yaasin Buso. Soxna Yaasin Buso moomu wax nañu ne mooy waajuru Sëriñ Xaasim Mbàkke mu ngir ngi neew moom suñu xaafe. Bokk na ca doomam yu jigéen yi Soxna Astawaalo Buso. Bokk na ca doomam yu jigéen yi Soxna Yummi Buso. Kon ñii lañu xam ci doomi Sëriñ Buso bi Buso yi, toxale ko ci Sëriñ Abibu Rasul si, mu toxale ko ci Sëriñ Muhammad Buso Taif. Ñu ñëw ci kenn ci doom yu góori Sëriñ Muhammad, ñu di ko wax Maam Saa Buso. Maam Saa Buso itam xame nan ko ak 11 doom. Tarti biitim maa ngi ko toxalee ci Sëriñ Abo Buso Talha, waaye jëmmi mbind mi itam maa ngi ko toxale ci Sëriñ Habib Rasul si. Moom it amoon na 9 doom yu góor ci yiñ xam ak ñaar ñu jigéen, muy 11. Bokk na ca Sëriñ Moor Soxna Buso ak Sëriñ Xomar Faa Ñang Buso ak Sëriñ Yuusufa Faa Ñang Buso ak Sëriñ Masamba Fañang Buso ak Sëriñ Aliyun Debbo Buso ak Sëriñ Aliyu Kumba Buso ak Sëriñ Matabara Buso ak Sëriñ Baara Buso ak Sëriñ Muusa Buso ak Soxna Xari Fañang Buso ak Soxna Hawa Buso. Ñii lañu xam ci doomi Maam Saa Buso yi. Ñu ñëw ci ñetteelu doom ci Sëriñ Muhammad Buso, muy Maam Ahmadu Jabu Ñang. Maam Ahmadu Jabu Buso, Maam Ahmadu Jabu Buso moomu nag xame nañ ko benn doom bu góor ñu di ko wax Sëriñ Moor Debbo Buso. Moom moomu lañu xamagun ci ay doomam yu góor. Ñëw ci ñeenteelu doom yu góori Sëriñ Muhammadu Buso yi, ku ñuy wax Maam Matabara Buso. Moom it mooy kenn la ci doomi Maam ma Buso. Moom it mooy wayjuru Maam Saa Buso mi wayjuru Sëriñ Abdu Buso ak Sëriñ Seex Buso. Ñu ñëw ci doomam yu jigéen yi. Niñ ko waxe woon, moom it amoon na ñeenti doom yu jigéen, muy Maam Mati Buso ak Maam Soxna Jaara Buso ak Maam Xujja Jom Buso ak Maam Soxna Buso. Maam Mati Buso mi nga xam ne mook Maam Jaara Buso ñoo bokk ñaari wayjur te mu nekkoon taawu Maam Asta Waalo, moom it kenn la ci doomi Sëriñ Muhammadu Buso. Moom it xame nañ kook Maam Mati Buso moom yi xame nañ kook ñaari doom yu góor, muy Sëriñ Laamin Ñang ak Sëriñ Njoogu Ñang. Sëriñ Laamin Ñang moomu nag bokk na ci ay doomam ku ñuy wax Sëriñ Muusa Ñang ak Soxna Asta Waalo Ñang. Sëriñ Njoogu Ñang moom yi Njoogu ñu gën koo xam ci Sëriñ Njoogu Mati Ñang, moom it xamee nañ ko ñaari doom muy Sëriñ Baara Ñang ak Soxna Faati Ñang. Sëriñ Baara Ñang bokk na ci ak jabootam Sëriñ Abdurahmaan Ñang mii ci Gede pencum Sëriñ Mbàkki Buso ak Soxna Maymunatu Ñang mii ci kër Cheikh Muhammadul Murtada Xaadimu Rasul, ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko bokkal nekk seen Sadeex Ñang ak ñeneen. Bokk na ci doomi Sëñ Njoogu Mati Ñang yi ku ñuy wax Soxna Faati Ñang, moom it mooy waajuru Soxna Faati Cerno Mbàkke ak Sëriñ Abdurahmaan Mbàkke. Sëriñ Abdurahmaan mi mooy Sëriñ Abdurahmaanum Maam Cerno Ibrahima Faati mii ci Daarul Mannaan gi ci Tuubaa. Bokk na ci doomam yu jigéen yi Soxna Maam Jaara Buso Jaaratullaahi, moom it xam nañ ci moom ñaari doom yu góor ak ñetti doom yu góor ak benn doom bu jigéen, muy Sëriñ Muhammadu Mbàkke moom maam Borom Saam ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak maam Habibullahi Mbàkke ma ca Xuru Mbàkke ak Soxna Maam Faati Mbàkke. Ñii lanu xam ci jabootuk wala doomi Maam Jaara Buso Jaaratullaahi. Bokk na ca Doomam yu jigéen yooyu ku ñuy wax Maam Xujja Jom Buso. Maam Xujja Jom Buso mii nag moo Maam Jaara Buso ak Maam Mati Buso ak Sëñ Busoobe ñoo bokk ñaari waajur. Moom it bokk na ci ñi xam ci ak jabootam ku ñuy wax Sëriñ Moor Xujja Silla ak Soxna Xujja Silla. Soxna Xujja Silla moom yi mooy waajuru Sëriñ Ibra Xujja Mbàkke. Kon bu fekkee ne amuñ loolu, kon mooy li nga xam ne mooy doomam yu góor yi ak ñenn ci doomam yu jigéen yi. Bokk na ci ay doomam yu jigéen ku ñuy wax Maam Soxna Buso. Maam Soxna Buso mi moom jotuma jot aw as kanam. Kon lii mooy li nga xam ne moom lan façon yéene leeral ci liñ ci xama ak as néew, di jégglu bu baax, di ziyaara ak a ndokkeel Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général des Mourides, ak mboolem baa kër Serigne Touba yi yépp, di dawlu ngant itam tey beral nuyoo ak i siyaar Sëriñ Abdou Samad moom Cheikh Souhaïbou moom Xaadim Rasul. In uridu illa lislaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.